أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk mi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkeel bu baax, di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, di sàkku ci yow ñaan, di ñëw ak yow incha Allahu taala ci sa ñetteelu yóbbalu koor. Tey jii di ñetteelu bis ci koor gi, di ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala mu may ñu, may la ñu àggale ci sago incha Allahu taala. Di sant ñépp ñi nga xam ne ñu ngi topp yóbbal yi ci WhatsApp beeg ci YouTube bi yépp. Yal na Yàlla doole taxawu incha Allahu taala. Mbokk mi, démb ñu ngi àndoon ci tasaare secret jàmbur, waaye tasaare ñaawteef. Waxoon ne ki nga xam ne moo yor secret boppam na farlu, na farlu lool ba dencal boppam ay secret. Waaw, dencal boppam ay secret. Waaye nag Yàlla moo binde nit noo xam ne léeg-léeg day am loo xam ne dafay bëgg kum ko seddool, ndax bu ko yenoo moom kese, yan bi dina diis ci moom. Yàlla dogal ne dafa digle nit ñi war a doon ñu jub, waaye war a doon tamit ñu wóor, waaye war a doon ñoo xamante ne si tamit ñu mën a denc lañuy doon. Nit ki am kóolute ci moroomu nitam ba am lum ko dénk ci secret, moo xam muy lu rafet wala muy lu ñaaw. Waaw, ndax tamit yu rafet yépp nekkul ne yépp lañ mën a wax, yu baax yépp tamit nekkul ne yépp a mën a siiw. Waaw, yu baax yépp nekkul ne yépp a mën a siiw, ndax nit a ngi def loo xam ne lu baax la, waaye bala koo def dafay tëju, bala koo def dafay tëju. Waaw, ki dugg ci toilettam foofa lam fay def lu baax la, waaye loola lu muy nëbb la, lu muy nëbb la. Dama laa jox misaal ci loolu rek ne mbir mën naa baax waaye mu doon lu ñuy nëbb. Waaw, nit ki dénkaane secret nag, secret boobu day mujjee doon amaana. Amaana mooy kóllëre goo xam ne danga koo dénk sa mbokkum jullit, te Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala dafa digal jullit ci Alquranul Karim na ko na denc waaye na sàmm kóllëre. Waaw, walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raacuun. Yàlla ngi tagg waaye di gërëm jaamam ñi nga xamante ne si ñoom day dañuy sàmm seeni kóllëre. Waaw, waaye seeni dige tamit dañ koy sàmm. Waaw, Yàlla ne man mii seen boroom maa ngi leen di digal kóllëre ngeen sàmm ko ba ka leen wóolu woon del si ngeen delloo ko ko. Inna Allaha ya'murukum an tuwaddul amaanaati ila ahliha. Yàlla ne maa ngi leen di digal, maa ngi leen di digal digle boo xamante ne si exigence la àndal, nekkat na ngeen di sàmm kóllëre, na ngeen di sàmm kóllëre, ngeen koy denc ba boroom ñëw ngeen delloo ko ko. Waaye li ci gën a te yéeme mooy Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala dafa limloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca naafiq ya ñi nga xam ne duñu sàmm kóllëre, duñu denc dara. Ñooñe Yàlla daf leen boole ci listub naafiq ya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd leen. Waaw, loola nag wa ida tumina xaana. Waaw, naafiq yooyu nga xam ne Yàlla nee na yowmal qiyaam booy wër xooñu safara ñoom lay doon. Loola di lu jara daw, te bokk na ci liy boole nit ki ci ñooña mooy ñàkk a sàmm li nga xam ne mooy ndénkaane. Waaw, te mbokk mi, Ñu bàyyi xel bu baax, ma njëkke ko ci sama bopp ne nit ki loolu ñu koy dénk mu siiwal ko te xeeb ko lool, aka mën a jur ay jafe-jafe. Waaw, aka mën a jur ay jafe-jafe, aka bari secret boo xamante ne si siiwal gën ko siiwal moo tuur ay deret. Waaw, fa kam min idhaari sirrin araqa dama saaxibi. Aka bari secret boo xam ne siiwal nañ ko, aka bari secret boo xam ne siiwal nañ ko moo xañ boroom mu àgg fu mu bëggoon a àgg. Aka bari secret bu nu siiwal mu tas fami. Aka bari secret bu nu siiwal mu dog mbokk. Aka bari secret bu nu siiwal mu tàqale ñaari xarit, mu tàqale ñaar ñu bëggante woon, mu tàqale jëkkër ak jabar, mu tàqale baay ak doom, mu tàqale mbokk ak mbokkam. Mbokk mi, secret day lu nu war a denc la. Nan seet ci saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain. Xolal Anas Ibnu Malik radiallahu anhu. Anas mi nga xamante ne si yonent bee ko yar, mu nekk ci moom ba muy ndaw, ni mu daan denc secret yonent bi ba daawu ko wax sax yaayam ji ko gën a jege. Bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni na ko mu jaar ci yaayam ne ko ah, yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam moo ma yónni woon ci ay soxlaam. Yaayam ne ko lan la? Waaw, lan la woon lum la yónni woon? Mu ne ko araamal naa kat di nettali secret yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kenn ku mënti doon. Waaw, loolu moom xalaatuma ko. Mbokk yi, xolal xale bu ndaw boobu, xolal xale bu ndaw boobu ñu yónni ko, mu yaayam laaj ko, mu ne ko duma nettali secret yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaayam bég ca lool, xam ne kat kii mu dénk doomam yar na ko yar ba ca war, ba tax na moom mi ndeyam gën koo jege sax du ko nettali yëfi jàmbur. Mbokk yi, tey lan la ñuy jàngal suñu xale yi? Waaw, lan la ñuy jàngal suñu xale yi? Nettali. Boo génnee sax, boo ñëwaatee nga laaj ko li xewoon ci kër gi. Waaw, mu dem ba tàmm ko ba boo ñëwee sax, boo génnee ñëw, li muy njëkk a def mooy li xewoon ci kër gi yëpp mu enregistré ko, nettali la ko. Li ñu doon nëbb yépp mu wax la ko. Waaw, li ñu doon nëbb lépp mu nettali la ko. Nga ko ci yar di ko xeeb ba mu màgg tojum penc. Mbokk yi, léeg-léeg nga gis koo xamante ne si kilifa la, am na lu muy nëbb, xëy na muy lu baax, xëy na muy loo xamante ne si lu ñaaw la, ndax kenn matut te nit nit kese la. Nit ñi respecté ko lool, fonk ko lool, waaye nga gis koo xamante ne si loola déranger na ko ba mu dem siiwal secret yooyu nga xam ne xam na ko ci moom ngir ñépp ba ko. Mbokk mi, xoolal rek saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain, ñu yëg ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na soxna su muy mébéta jël, am na soxna soo xamante ne si kat ma ngay wax ci moom kàddu yuy wane ne ku ko bëgg a jël soxna la. Abu Bakar yëg ko radiyallahu anhu, waaye ku ci mel ne Usmaan yëg ko, muy Xafsatu di doomi Sayyiduna Umar radiyallahu anhu. Omar tamit ci xam mbaaxuk saxaaba yi, mu gis ne doomam ji kat bu ko mayee saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmaina, barke dina ci am. Mu dem proposé ko Abu Bakar, Abu Bakar gàntal ko. Mu proposé ko Usmaan, Usmaan gàntal ko. Waaye biñ ko gàntalee waxuñu ko dara, ba Omar xaw cee sax am lu ko naqari, xaw cee am lu ko naqari. Waaye bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee ba dox diggante boobu ba mu am ba nu may ko ko, saxaaba yi soog ne Omar, Li taxoon day bi nga ñëwee duñu proposé sa doom ji, nangu wunu woon, danoo déggoon yonent bi di ci wax. Waaw, danoo déggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci wax. Mu soog ne ah, kon lii moo xewoon. Waaye mbokk yi, li ma bëgg a wax foofu rek mooy xoolal secret boobu ñu denc. Waaw, bu fekkoon tey la dañ naan ah, sëñ bi de dégg nañ ko muy wax ci diw. Waaw, sëñ bi dégg nañ ko muy wax ci diw, kilifa gi de da doon wax ci diw. Waaye sallallahu alayhi wa sallam mi nekk kilifa ñépp, moom day dégg nañ ko muy wax kàddu yi di bëgg a jël ndaw soosu, sunu yaay jooju di yaay Xafsatu. Abubakar yëg na ko, nungu ko wax Omar ak ni nu meloon ñoom ñaar. Osmaan yëg na ko, nungu ko wax Omar ak ni nu meloon ñoom ñaar. Ridwanullahi taala alayhim ajmain. Ñooñu ñoo di suñuy royukaay. Waaw, kon mbokk mi, loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ne secret daal lu nu war a denc la, incha allahu taala. Loolu mooy ñaareelu bind bi ci denc secret. Incha allahu taala bu subaa ñu ñëw àggale. Sa mbokkum daara Ibrahima.